Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñamati mbégte, kontaan bu baax a baax, ñamati mbégte bu baax. Tey ñëwaat fi nga xamante ne mooy Touba, ñëw seet fi ki nga xamante ne nag mooy Serigne Modou Touré. Serigne Modou Touré mi ngay dégg sa jour Sénégalais yi may tudd Serigne Modou Touré. Serigne Modou Touré nag laa ñëw seet si waat tey fii, ñëwaat fii si Ndindi, fas yéene waxtaan ak moom tuuti tey ci li nga xamante ne mooy ci mbiru mu ñaan, parce que Yàlla suñu borom may na ko ci ba lépp loo xamante ne ci waxtaan Yàlla doon njëriñu doomu adama yi. Waxtaan tamit ci li nga xamante ne mooy tuuti ci li nga xamante mooy ci màggal gi, taxawaay màggal gi nga xamante ne tamit def nañ ko, muy lépp lu ñaan ci màggal, Yàlla suñu borom def muy nekk mbir mu sawan baan ci doomu adama yi. Nemmee ko fan yi ray yi nga xamante ni ñu am tamit ci réew mi, Yàlla na Yàlla suñu borom di fitna yi ci biir doomu adama yi, Yàlla wàccee ci ñoom xéwal yi sawan bawan. Ñu bàyyi Serigne Modou Touré mu nuyoo rek, ñu continuer ak moom waxtaan bi. Serigne Modou Touré, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Abu, maa ngi lay nuyu di la laaj sa jàmm yaram, di nuyu mbooleem journaliste Actubuzz yëpp, ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala sama kàddu gi fekk la ci jàmm. Di nuyu mbooleem askanu Sénégal, di jiital ci nuyoo bi xalifa général de Mouride ak xalifa généraux yi fi nekk yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala guddal seenu fan te gën a dëgëral seenu taxawaay te mottali seen yéene ba yéene bi nga xam ne si am nañ ko ci liggéeyal ko ci islam, Yàlla sunu borom mottali leen ko. Di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala saxal ci réew mi jàmm. Di nuyu président ak ministère am, di leen sant di leen gërëm, di wax waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Modou Touré, balaa maa xuus ak yow waxtaan ak yow tey ci mbirum ñaan rek, dinaa ñëw dugg ak yow ci tuuti ci li nga xam ne mooy ci màggal gi. Añ gis li nga xamante ne ni tey jéegoy màggal gi def ci taxawaay yu am solo lool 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 lool. Tax tey màggal gi tey bu ñu laajtee, lan nga ma ci mën a wax tey?
Waaw, di sant sunu borom bi tabaaraka wa taala bu baax, ndax màggal dafa nekk loo xam ne Serigne Touba moom moo ko woote. Waaye bu dee fii ci dëkk bi nag, Serigne Fallou moom moo ko fi woote, moo dajale mbooloo mi. Te màggal ak cant la, te ku ñuy màggalal sunu borom bi tabaaraka wa taala la ñuy màggal, ndax Yàlla sunu borom rek moo yelloo ak màggal. Te it sunu borom bi tabaaraka wa taala moo ne: adduuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Sëñ Touba dafa ñaan sunu borom ba may ko. Sunu borom daal ne: la in zakartum la azidannakum, ngeen di sant ma daal di dolli. Loola tax sëñ Touba nag daal di woote ak cant, ñëw leen santale ma sunu borom bi tabaaraka wa taala. Cant nag képp koo xam ne si ab jullit nga rek, yelloo nga ko, nga def ko sa digganteeg sa borom, ndax moom moo ko yelloo. Di wax nag alhamdulilahi rabbil alamina, ndaxte màggal gi borom bis bi nga xam ne si moom moo woote di Cheikhul Khadim dane fu ma waay toll rek ma toll la fa, te lépp lu ci waay def tamit ren déwén da nga mën lu ko ëpp. Te loolu man sama jëm bopp doy na ma ci misaal, doy na ma ci exemple. Maa ngi sant sunu borom bi tabaaraka wa taala bu baax a baax a baax. Di sant nag nit ñi nga xam ne si Yàlla sunu borom moom la ma booleel, ñoom la ma Yàlla booleel, mënuma leen a sant, muy sama client yi nga xam ne si alhamdulilah maa ngi jëflante ak ñoom ci mbirum ñaan. Mën naa wax ne sama cant ci bis bi bu jagee ñoom ñoo ko jagal. Tey dañ ne boo dajalee am mbooloo sa kër, képp koo xam ne si yëkkati na ay xéewal jox la, bañal na la gàcca, bañal na la sutura su xàwweeku. Ndax mbooloo ku ko dajale sa kër, da nga leen jox ñu lekk, jox leen ñu naan, jox leen tëdduwaay. Te loolu lépp nag soppe yi nga xam ne si maa ngi jëflante ak ñoom ci mbirum asraar, ñoom ñoo ko fi def. Di jiital nag cant gi, ki ma ci jiital kooku sama nit la, muy Sidi Sarr, ma nekk ci réewum États-Unis. Jënd na aw nag bu ponkal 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 jox ma ko addiya. Di ci teg ki nga xam ne si moom mooy Fallou Jenn, nekk ca Espagne, yëkkati na alal ju baree bari jox ma. Di ci tegaat ki nga xam ne si mooy Baye Paate Ñang ak Abdou Aziz Faye, nga xam ne taalibi Sëriñ Alaaji Malick la, waaye wallahi xéewal gu baree bari yëkkati na ko jox ma ko. Di ci teg ki ñu naan Jibril Dia ca Gàmbi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Dama amut yéen fay nag, ndax dañ ne teraanga képp ku la ko defal cant ko ba ñëpp xam ne cant la.
Dëgg la.
Cant nag dana toll foo xam ne si ki ngay cant moom mën naa bañ a xam lim la defal, waaye yow lim la defal xam nga ko, xam nga ko bu baax a baax. Di santaat ki nga xam ne si tamit nag mooy soxna Anta Sare ci États-Unis, ndax affiche yi ma defoon doon laaj sa su màggal gi, moom mooy ki ci njëkk a tàbbal aw ñaqam, te ci waa kër Sëriñ Omar Fuuti Tall la. Kon loolu ak cant la. Di cantaat ki nga xam ne si moom mooy Aliou Faye ak Modou Faye ak Khadim Faye, ku ci nekk ci ñoom tamit yëkkati nga sa teraanga jox ma ko. Nga xam ne ak ki nga xam ne si moom mooy Dame Jatara ci réewum France ak Njaga Thiaw ci réewum France, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, ak Ndiasse Ndiaye. Di cantaan nag ki nga xam ne si mooy soxna Xadijatu Juuf te mu nekk ca Mamel, di soxna Lamine, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Mënumaa lim ñëpp, mënumaa dajal ñëpp, ndax bu ma ko defee damay juum. Waaye clients yi ak soppe yi, wax dëgg Yàlla ñoom ñoo jagal bis bi.
Ndaxte màggalu Touba mës ta ñëw ba ma fere ci lu mat 6 millions. Te màggal gii di jàll fere naa ci 7 millions. Te war naa ko ci màggal alxuraan karim, lépp ci ñoom la jógee. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Amul benn dërëm bu ci jógee ci sama poos bi. Di sant Fallou Diop Italie. Di santaat Cheikh Sille Italie. Wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ. Ndax mën naa wax ne mboolem ndox moo xam ne si nit naan na ko fi, ñoom ñoo ko jaayante def ko. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant Ndiasse Ndiaye te mu nekk ca réewum Espagne, moom tamit maa ngi koy sant bu baax a baax. Kon alhamdulilah, màggal gi nag mbir la moo xam ne képp koo xam ne taalibeb Serigne Touba nga, bu ñëwee war nga cee wane sa bopp. Képp kuy taalibeb Serigne Touba, bu ñëwee war nga cee wane sa bopp. Bis bii nga xam ne si Serigne Touba amul lu dul moom, bépp taalib boo xam ne si jàpp nga ne boo ci defee ñàkk, war ngaa xoolaat bu baax a baax sa diggante ak Serigne Touba. War nga kaa xoolaat bu baax a baax a baax. Képp kuy julli sax nag laa wax, te wane woo ci sa bopp, war ngaa xoolaat bu baax a baax sa diggante ak sa borom. Xoolal yow yaay kan, xool sëriñ bi, xool tamit yow fan nga toll sëriñ bi ak sëriñ bi lan la defal, nga xoolaat ko bu baax a baax. Ndaxte ci biir am na ñoo xam ne sax ñu ngi koy dajji nan màggal ak cant ak di rey ay nag ak yooyu noonu dafa araam. Am na benn wahaabiya bu mag a mag boo xam dañ ko teewee ci prison bi. Yaakaar naa bu fa defee un mois wala mëntu ko ca la yem. Ba mu génnee lan la njëkk a wax? Suba danañ rey aw nag daal di noos ba ñëpp xam ne aw noos nañ. Yow ñu téye la fa loo xam si matut un mois, kii ñu tee ko ay 7 ans jëm kaw, mu woote ak cant, yow nga dàq ak cantam bëgg a saxal sa cant. Kon kooku xam na lan mooy li ci cant. Ki nga xam dañ koo téye ci prison bi matut un mois mu génn daal di suba danañ reyu nag noos ba ñëpp xam ne danañ noos di cant. Kooku warta taxaw naan màggal bi daal. Moo tax ren gii gisuma ko benn yoon mu taxaw naan màggal bi daal, parce que da koo def. Waaw, kon lu baax fépp fuñ koy woote, képp kuy jullit boo fa mënee wane sa bopp, wane sa bopp. Man ñi def ci ñi ma yónnee teraanga yëpp, amul kenn ku ci sama taalibe. Kenn ñaan gii moo ñu boole asraar. Waaye bëgg lu baax te xamuñu tamit fan la ñu jaaree lu baax. Bis bii di ñëw nga xam ne si mbooleem lu baax bis bii ku gën a yelloo ñu jaarale fi seenu ñaq, moo tax ñu profité def ci seenu ñaq. Di santaat tamit ki ñu naan Moodu, ku ñu naan Moodu Touré, ñu bokk tur, ab commerçant bu nekk fii tamit ci Touba. Maa ngi koy sant moom tamit bu baax a baax, di ko gërëm. Mënumaa dajal daal wax dëgg Yàlla, ndax ñi fi tàbbal seenu ñaq bari na lool, waaye daal maa ngi leen di sant di leen gërëm. Kon loolu lañ mënoon wax ci mbiru màggal gi. Di sant tamit nag ki nga xam ne si nag mooy président Bassirou Diomaye Faye, ndax màggalu Touba ren gii, képp koo xam ne si ñëw nga fi te yàgg fee ñëw, boo waxalee Yàlla rek te Yàlla rek a tax, xam ne bii yoon li fi wàcc ci ay takk der mosu fee wàcc.
Waaw.
Takk der li fi wàcc ci ay takk der mosu fee wàcc. Embouteillage bu fi daan am ak circulation bi mus amul ren. Lépp teg nañ ko ci yoon. Sonn lool nag, amal nañ leen ak cant goo xam ne si nag moom mën nañoo xam tàmbalement bi, waaye fa muy yem ñun xamuñu ko. Wax dëgg Yàlla, ndax muy guddi ak bëccëg foo tourné da nga leen gis. Ren gi moom wax dëgg Yàlla li fi wàcc ci ay police ak i gendarme ak sapeur mosu fee wàcc. Bu dëgg dee dëgg, man de mosuma cee teg sama bët. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant bu baax ministère de l'intérieur, di ko ñaanal Yàlla suñu borom kàttanal ko te gën koo dëgëral, te yéene bi mu am ci taxawu ko ci Sénégal Yàlla suñu borom mottali ko, mook ñi mu àndal muy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Man nag sëñ Touba dafa toll ci man noo xam ne si mënuma koo sax wax. Ousmane Sonko ay jamono avant ñuy jël réew mi, wax ju ñaaw ju nekk waxal nañ ma ko ci moom, bëggut sëñ Touba, bëggut waa këram, nangam nangam. Waaye ba mu demee ba jël réew mi, ma gis mu ñëw ziyaare sëñ Muntaxa, toogal ko ci suuf, laa ne kii bu doon taal réew mi sama yónnee ko ci. Man intérêt Sénégal dama koy wax mu leer, donte kilifa du wax loolu. Man sama yónnee ko ci. Man xam man sama intérêt ci lan nekk, muy sëñ Touba képp. Boo ñëwee fii ci dëkkam bu sell bii di Touba, gis nga fi ñu jàng ba yëy seeni kayit, jàng ba ne ar, gis ñu tëdd ci alal ju dul jeex. Loolu lépp dañ koo jël teg fee dëdmal sëñ Touba. Sëñ Touba rek moo ñor. Àddina passage la, dañ fiy jaar jàll. Man Ousmane Sonko ak nu mu mën di mel, bu joxee wàccuwaay sunu kilifa rek lu mu def baax na, sama yónnee ko ci leneen. Te it damay sax ci di ko ñaanal nag, ndax pexe noonu yi bari na, ñu ko yéene fa kastalu bari na, waaye nag na xam bu baax a baax a baax li mu yenu moom mooy lan. Xam bu baax tamit ñi nga xam si am nañ yéene mu échec, ñooñu sax jërut mu leen di bàyyi xel, waaye yéene bi nekk ci xolam ci biir réew mi rek na dox jëm ca. Bëgg nañ ko ba noppi, te bu doon njuumte njuumte yu baree baree bari taxul ñu bañ ko, ndax gis nañ ne toloore na. Mi ngi xam ne Sénégal ñëpp benn lañ, ku ci nekk am nga ci wàll, te fu ci nekk nag la war ca yow ma ngi koy def. Kon kooku ñu ngi koy sant di ko gërëm, di wax waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Modou Touré, loolu am na solo lool li ñuy waxtaanee léegi-léegi ci mbiru màggal gi ak jéego yi nga xamante ne tey doomu aadama yi def nañ ko ci. Di ñaan tamit rek tout le temps rek li may wax rek, di ñaan ci réew mi tamit jàmm ak salaam rek. Waaw, parce que jiite dafa métti. Mais leneen li nga xamante ne mooy fii ñu waxtaanee ko tuuti fan yi si réewum Sénégal ñëpp ngi ci njàq rek, tiitaange. Dañoo gis ne rey yu bari, deret nit ñi ñuy tuur, tiitaange am na lool.
Bari ragal nañu Aziz Dabala ñu rey ko ci anam bu méttee, moo ko xale bi nga xamante ne mooy Waly. Barki démb ak démb saw ñu ngi démb depuis nee naa la fin ba léegi ba keroog maa ngi gis ñu ngi annoncé ay moor yoo xamante ne tey yëpp nit a ko def, muy nekk mbir mu métti. Lan moo waral moor yi nii?
Waaw, xam nga loolu nag moom maa ngi gën a soññaat tamit ñi yore wàllum nguur gi. Sécurité bi luñ ko gën a renforcer doyut. Ndax bëri na ñoo xam ne si jamono jii nii ci gox bi ñu rayee ñaar ñooñu, bëri na ñoo xam ne si buñ tëddee duñ nelaw.
Dëgg la.
Jàpp ne maanaam liñ def loolu mën nañoo tëdd ñu ñëw def leen ko. Muy lu doy waar. Maroc de man nekkoon naa fa, doon fa sàkku ji xam-xam, man ak samay xarit yu bari. Waaye dëkk bi ñu naan Rabat, mën naa wax ne 24 heures ci 24 mbedd moo dugg laa la wax de, ba ci 4 heures ci guddi, 5 heures ci guddi, da nga fa fekk ay policiers ak i gendarme yu yor seeni moto di jaabante. Xeex dong doo ko gis ci mbedd yi, na ab xuloo dong ba tàmbali woon rek police daal di taxaw. Kon nañ gën a yokk sécurité bi. Ñaareel ba tamit Aziz, wallahu axlamu, Yàlla rek a xam ba xam lu mu doonoon. Waaye ñun liñ mën a jàpp mooy ab jullit la. Jikko ju ñu xamul ci moom nag mënuñ koo seede. Ndax da ngay dégg ñii naan borom ñaari tuuri la ak nangam ak nangam, waaye wallahu axlamu. Ndax loo xam ne si mënoo yëkkati sab loxo dóor ci kaamil waat daane kii nangam la. Kon la nga xam ci moom rek nga mën a wax muy ab jullit. Kon ab jullit lañ ko mën a seedeel. Te jullit googu nag bu fekkee ne mooy la nga xam moom mooy làmboog la baatin la, ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom yërëm ko te jéggal ko. Bokk na ci nag mu ñàkk kaaraange ci la bokk. Ndax dama ko yàgg a wax, gis nga kaaraange dëgg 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 dëgg, am na ñoo xam ne si sax dañ maa woo daan ne ma jamono ji dañoo tiit ndax ku yebu wuti ji ak tul ba ku la jam du dugg. Waaye kaaraange dafa am solo ci doomu aadama, rawatina ci réew mi. Dañoo nekk ci réew moo xam ne si réew mu mat a defaraat la, rawatina nguur gi. Man bu ma sañoon suba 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 nguur gi jële fi képp kuy njabarkat. Njabar nag ak ñaan ci Alxuraan dañoo wutee lool. Ndax njabar lépp deret la ak ay sacrifice ak ay fitis. Kortu bokk na ci li gën a gaaw ci rey. Ndax bu ma juumul wax nga ma ci sa biir wax daal ne fii 10 fan rek yaakaar naa lu ma 10 personnes dee nañ fi. Dee nañ fi. Loolu nag lu yéeme na, lu garaaw la, lu doy waar la. Te dee yëpp mën nañu wax ne ay dee xabtal la. Ndax ñi koy def bu ñu reyee nit ki ba noppi dañ ciy ànd ak réccu gu tara tara tara, nga xam ne kii defewu ko sagoom. Yooyu yëpp nag ay mystique la yoo xam ne si ñi ngi koy def ci réew mi di ko sànni, muy lu doy waar ay kort. Moo tax ku yebu wuti kaaraange. Kaaraange mën nga koo am dëgg-dëgg. Kaaraange boo ko amoon, am na kaaraange fi mu àgg foo xam ne si nit ki du la xool mukk bay xalaat ci yow lu ñaaw. Mukk du am mukk mukk. Man dama ko yàgg wax, yor naa fi kaaraange goo xam si tey jii nii boo ko takkoon wala nga sangoo ko, billaahi lazi laa ilaha illa huwa, nit ki bu yoroon paaka wala mu yor fetal, bu yëkkatee loxoom dootul wàcc. Barkeb Alquran karim, bu yëkkati woon loxoom bëgg koo jëmee ci yow du wàcc. Am ci kaaraange goo xam ne si nag boobu ndomba la, boo ko takkoon nit yor lekk gu bon def ci posen wala mu def ci tooke wala liggéey lu mu mën di doon, sa bët bii bu ci tegee balaa agsi ci yow day këpp, day këpp. Korte nag réewu malien yi ak Kédougou ak Côte d'Ivoire ñooñu xam nañ ko bu baax a baax a baax, ak Burkina, ndax dañ koy faral di utiliser lu baree baree bare. Korte waxtu guddi lañ koy sànni. Buñ ko sànnee waxtu guddi, ku nooy bopp ku mu mënti dal, weer woowu doo ci génn te faatuwoo. Bala ngaa génn ci weeru da nga faatu. Dundug àdduna gi nag képp ku ne la neexut daa nekk ci ay xat-xat, waaye ku nekkut ci ay xat-xat di dund ci ay conditions yu normal, kooku ba sañoon du fi jóge mukk. Gàtt fan amul ku ko soxla, ndax gàtt fan moom képp ku dee da ngay tëdd di xaaraate rek. Tëdd boo xam ne si xamoo kañ ngay jug nag, amul kenn ku ko yàkkamti. Ña dee woon 1600, 1700, 1800 ba léegi nii tey jii ñi ngi tëdd ci biir suuf di nelaw ba léegi nii. Te ku ci nekk nag sa jëf képp moom moo lay wettali. Ku ci nekk sa jëf lay wettali. Di ñëwaat tamit ci sëriñ si nga xam ne si ñi ngi yëngu ci wàllum ñaan. Képp koo xam ne si yaa ngi nekkoon ci yoon woo xam ne si du yoonu siraatal mustaqim, fexee la yedd sa bopp, nga jóg guddi nga xalaat sa digganteeg sa borom, xalaat sa digganteeg sa biir bàmmeel. Bu fekkee ne yaa ngi daan jëflanteeg nit ñi jëflante bu ñaaw, loo ci mën a bàyyi nga bàyyi ko ci. Te lépp looy jëflanteeg ñoom nga jiital ci Yàlla sunu borom. Ndaxte man dañ may kalaameeg ñoom, ñii naan ma dañuy jël seenub xaalis, bu ñu leen laajee xaalis bu nag ba ñu yónnee leen ko ñu bloqué leen. Ñii bu ñu yónnee seenub xaalis dootuñ jotati ci ay ñaan. Yooyu yëpp ñàkk xam sunu borom la rek. Waaw, képp kuy def loolu man gëw ma ne ab sëriñ la. Ndax ab sëriñ dëgg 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 lépp lu muy def da ciy jiital sunu borom bi tabaaraka wa taala. Ndaxte ab sëriñ du jàng ba xam di jàdd aw yoon. Ndaxte Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne si mooy sunu sëriñ dafa wax ne tallaahi laysa yanfaxu sax saxadaa hinda suluhi ramsi xayru huda. Mu ne waat naa ko ci màggaay sunu borom. Taagoogu noonu ci asraar 400 lay taxawee. Kon dafa waat ci lu toll ci 500 yoon ci màggaay sunu borom ne amul lenn luy jariñ doomu aadama buñ ko dugalee ci biir bàmmeelam lu dul ak njub, lu dul ak njub. Te sunu borom wax na ne yawma tubla sarair, lépp lu waaye di jëf, moo xam muy lu bon, moo xam muy lu baax, moo xam muy lu lëndëm, moo xam muy lu leer, keroog yowmal xiyaam dana fës ci àdduna bépp.
Te gàccey àllaaxira moo gën a tar gu àdduna. Ndax àdduna bi mën nga fay def ab ñaawteef, nit xam la. Saa boo jàkkaarloog moom ci mbedd, boo moytu sax da ngay defiyee mbedd ma ngir bañ mu gis la. Da ngay gêné wu li fekk mi ngi ci kaw suuf. Boo sañoon da ngay faatu ba kala xamuloon ñaawteef boobu dootoo ko gisati, nga mën a nekk ci liberté. Léegi askantuma ak àllaaxira ji nga xam ne si képp ku fa dekk dootoo deewati, ñu xamal sa gàcce ga nga fas yéene dëkk ak ñoom. Gàcce googu gën a targu àdduna fuuf. Te Yàlla nee na la am la an na jahannama minal jinnati wan naas. Waat naa ko ci sama màggay keroog yomal xiyam naa feesal dell ci diggante nit ak jinne. Sawara mu ne dinaa ko feesal ci diggante nit ak jinne. Kon nag amul xàjj amul seen. Képp koo xam ne si la la sunu borom digal, boo ca tegee mën ngaa mucc ëllëg, boo ca teguwul nag amal ci yow njort lu ñaaw. Kon Yàlla nañu Yàlla sunu borom saxal ci ak njub te rafetal sunuy xol te leeral sunu gis-gis ba duñ gis lenn lu dul sunu borom bi tabaaraka wa taala. Kon baax.
Jërëjëf sëñ Modou Touré, léegi-léegi rek ñu waxtaane ci mbirum kaaraange, muy mbir mu am solo. Su ma jógee ci loolu damay dugg ak yow tey ci mbirum li nga xamante mooy ci mbirum jubóole, mooy bu ci mel ne mbirum noob. Noob nag bu ñu waxee bëri na ay façon yi nga xamante ne doomu aadama yi ñu ngi ko ciy wax, parce que nit desam mën na dugg ci xanaa ci am mbir, wala dugg ci ab place, wala dugg ci liggéey, wala bëgg ci dugg ci beneen pour ñu noobal ko loolu, Yàlla bala ko mu jubóog loolu, wala nit sa bëgg ñu noobal ko ak njabootam pour mu jubóog njaboot gi, wala ñoo xamante ne tey dañu nekk ci ay néegu sëy mais seen sëy day yëngu lool ba ñu bëgg lu xam ne ay noob.
Xam nga noob dafa nekk xam-xam bu jafe te ñu yombal ko. Nit ki bu ñu demee ba dékk la ab micro, bul xool lu leex nit ñi wala ngay xool sa intérêt bopp bay wax lu du dëgg. Noob lu jafe-jafe la, ku ne la yomb na la yombut. Clients yi nag xëy na ñoo ma ci gën a xam dara, ndax bari na ñoo xam ne si jaar nañ fu baree baree bare te seeni aju saafara gut. Noob lu jafe la, dafa laaj jël temps bu baax a baax a baax a baax, dafa laaj jël temps bu baax a baax. Noob da ngay gis koo xam ne si daf la koy liggéeyloo, bu la yónnee tey jii ne xaalisam tey suba mu bëgg la soññi.
Dëgg la.
Te mbir mi dafa am aw yoon. Noob da nga koy jàppee comme traitement. Gis nga doomu aadama bi, biddiwoom ak rawxaanam ci semaine bi da cee am bis boo xam ne si ci la ñuy génn. Ci bis boobu dafa am waxtu woo xam ne si ci la ñuy génn. Exemple tey jii la lan, tey la alxames. Bu fekkee ne danga maa yónni, dañoo waxtaan tey jii ne ba déggoo, ndaw si rawxaanam ak biddiwoom war a génn mercredi, mënuma koo liggéey suba, mënuma koo liggéey ginnaaw suba.
Dëgg la.
Bis boobu laa koy dàkk, ci laa koy mën a liggéey. Gis nga aliwoo jii nii, waat naa ko ci màggaay gi alquranul karim yi, bu ma fi dugalee tey jii nii ak nopp, ndaw sa nga xam ne si moom nga topp ci ginnaawam di daw mooy wëlbati ko toppaat sa ginnaaw di daw. Bii nii bu toppoon, bu fekkoon yow yaa toppoon ci ginnaawam di daw, fu nekk nga wër fa sonn lool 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 lool. Buñ ñëwee ndaw si mooy mujj sonn ci yow. Yow mën nga koo nopp ba nopp gi jàpp, nga toog di ko jiima dawloo, ndaw si mën nay wëri ji ay sëriñ ngir du la nopp, di defaat au contraire ba. Aliwoo jii nii koo fi dugal tey jii nii du génn mukk, du mucc. Noob nag boo xamee nit ki waxtu wa muy génn, ndaw si biddiwoom waxtu wa muy génn ak rawxaana waxtu wa muy génn, boo ko liggéeyee ca sensé day jàpp. Ca sensé day jàpp, amul ma dem te ñëw, waaye laajut yàkkamti. Te liggéey nag képp koo xam ne si yaa ngi ciy jëflante ko sëriñ, fexeel ba yow sa jëmm bopp nga am ngëm-ngëm gu mat sëkk sa diggante ak sëriñ ba. Bu ci sikki sàkk, bu ci jiixi jaaxa, bul ci ñàkk am xel mu dal, ndax yooyu yëpp ay mandarga la yoo xam ne si maanaam day joué ci biir ñaan gi. Day tax nit ki buñ ko ñaanalee mën naa bañ a nangu.
Dëgg la.
Ñaan dafa yombut te jamono yii de dañ koo yombal. Léegi ku jug daan ne am ñaan kan nga.
Waaw.
Sëriñ bi ñaan war naa sell ci digganteem ak boroomam, war naa sell tamit ci jëmmam. Sell ci digganteem ak boroomam mooy mu ragal Yàlla, ragal Yàlla gu mat sëkk, am tawhiid gu mat sëkk ci digganteem ak boroomam. Sell gi mu war a sell ci jëmmam, na fexe ba jëmmam ji bu mu am sobe, sobe mukk. Ñaan dafa laaj yow bi ki ngay ñaanal, boo demoon bay yëkkati xalima di ko bindal wala ngay jàpp kurus di ko ñaanal, jàppal ba sell. Lu jiitu ngay jàpp sax demal sangu ji farata ba dañ ci ak sobe sell. Nga jàpp tamit ba sell. Bu fekkee ne da ngay bind, nga toog nga jàkkaarloog penku. Xalima ga nga xam ne si moom nga yor di ko bind. Lii nag xam-xam la, waaye dama koy laabiré pour képp kuy sëriñ di ñaan rek te xamoo yoon wi. Xalima ga wala big ba nga yor di bind, nga tari ci juróom-ñaari faatiha. Nga sol maxana, toog jàkkaarloog penku. Penku mi ngay jàkkaarlool. La nga ca bind nga xam ne si lépp da nga caa jiital sunu borom. Waat naa ko ci màggaayu alxuraan karim, ka ngay ñaanal bu sellee bal bu tàkk lay doon, bu koy jëfandikoo aajam yëpp di faju. Waaye ki ngay ñaanal bu fekkee ne dafa am sobe wala ñaare la muy njaalu bari, la muy mooy Yàlla du bari, mën naa naqaree ñaanal.
Dëgg la.
Boobaa nag sëriñ ba koy ñaanal mooy sonn, faaw mu sonn nag ñaan nga mën a nangu.
Dëgg la.
Ndaxte day déeraanteeg Yàlla ngir mu mën koo jéggal ay bàkkaaram ak i ñaawteefam. Fexe tamit dindi ñaawteef ya nekk ca moom jëm ca ñaan ga. Ñaan dafa laaj temps. Ku yàkkamti wërta soobu ci mbirum ñaan.
Dëgg la de.
Ndax bëgg sa aaju yëpp faju ci benn bis, loolu mënta nekk. Mënta nekk de. Waaye képp koo xam bëgg nga sa aaju yëpp faju nag, bul yàkkamti sa àdduna. Ndax loo xam ne gën koo néew du romb semaine, loolu jërul di yàkkamti.
Dëgg la.
Waaye.
Waaye noob nag moom mbir la moo xam ne si ku ne la yomb na yombut, ndax dafa laaj aw yoon te yoon woowu faa nga matale ko, waaw.
Beneen bi ñuy waxtaan rek mooy ci jamono ji, ci li nga wax léegi léegi, ñu bari nag ci moodu moodu wala ñi nga xamante te ci mbirum kayit, ñu bari lañ perte seen alal yi ci kayit.
Xam nga mbirum kayit dëgg la, bokk na ci ñaan yi gën a metti, ndax loolu wér dem rek wér di maanaam ginnaaw bi nga defalee nit ki ay ñaan ba yónnee ko ko, wérdi gi nga xam ne si war nga koo wérdee lu mu gàtt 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 dana diire lu toll ci 4 heures de temps. Man ni nga may gisee nii war naa ko ci màggal sunu borom ak penk bii ma jublu, saa bu ma tëddee nelaw ginnaaw julli fara, ginnaaw julli fajar ba noppi la, julli suba ba noppi ci laay door a gëmm, te 8 heures ba 9 heures dana fekk ma yëg ma jugaat. Moo tax sama yaram du tàqalikoo mukk ak mettit, ndax dafa manqué ay nelaw ba maa ngi xalaat sax xew-xew yépp bu jàllee ma jiima dem ca réewum Égypte xool sama wér gi yaram, ndax liggéey bi moom wax dëgg Yàlla mbirum ñaan metti na de, wallahi lu méttee métti la, métti la, métti na trop trop trop. Moo gën a métti foofu nga nekk ci alimentation baa nga nekk ci ay palaasu quincaillerie wala nga nekk ci mécanicien wala maçon. Wallahi liggéey ñaan ko gën a métti. Ñaan feebaru hémorroïde yomb na ci, ballonnement yomb na ci, deret ju taq yomb na ci, jalis yomb na ci, ndax toog bi ngay toog ba noppi maanaam nga tëw sport, di jëfandikoo ñamu xorom, ñamu suukar, rawatina ñamu suukar di ko consommer bu baax a baax, kooku te doo ñaq, kooku nga maanaam nga nekk ci wér gi yaram du yomb. Loolu lu méttee métti la, te jàngoro yooyu dajale ci saw yaram nag mën naa doon jàngoro yoo xam ne si mën ngaa jaay sa kër sax di ko def ci saw yaram te du wér. Kon loolu lu méttee méttee métti la, buñ jàpp ne ñaan lu yomb la, yombut. Ah, ci kaw ku dëggal te tegu ci yoon wa, loolu yombut. Xaw ma nag keneen. Waaye mbirum kayit nag man képp koo xam ne si jëflante naa ci ak yow, man dama lay wax lu leer nañ. Boo amee CP ñaan nga ma yónnee la ko nga jëfandikoo ko na ma la ko digalee, waat naa ko ci màggaay ak alquranul karim ak penk bii, doo am 3 weer te jotoo ci say kayit. Sama kër gi nag laa nekk nag, ba ma dalee yëngu ba léegi nii mosumaa jug ci sama kër. Comme maanaam dem Dakar luy appartement wala dem Thiès luy appartement, mosuma koo def. Damaa gëm ne nit ki boo yoree lu wér, foo mën di nekk ko la soxla dan la fekk si. Bu dee ki nekk nag bitim réew di xalaat nu muy def ba jot ci ay ñaanam, numéro CPM la ñu soxla. CP bi fu mu mën di nekk, moo xam muy Mbuur wala Thiès wala Louga wala Kaolack wala Dakar, oto yi nga xam ne si ñooy dox course diggante yooyu lañ koy jox, ñoom ñoo koy yóbbu ba ca CP ba ñoo jox ko ko, te ñun ñooy fay transport boobu noonu alaa kulli xaal. Waaye boo ci jotee nag moom lañ la ko digalee nga def ko, 3 weer yooyu noonu doo ko romb te amu te jotoo say kayit. Boo jotul say kayit, suñu kër a ngi nii, boo ñëwee ñu joxaal la sa alal. Fas yéene wuñ mukk lekk alal gi doomu aadama ci ak neen, ba leen lekk alal jàmbur ci ak neen, xalaatuñ ko, ndax jàng nañ ba dañ ci ak réer te xam nañ tamit lan mooy riba. Te Yàlla nee nañ ci alquran la taakuluuna riba, bu leen lekk riba muy alal ju lewut. Des fois nag da ngay gis yoo xam si danaan la booy ñaan ci ngir Yàlla, lan moo tax ngay ni laaj weexal? Ñaan ci ngir Yàlla. Ñun Yàlla sunu borom wàcc gi ñu wàcc ci suuf sax dañ cee tegal ay conditions.
Dëgg la de.
Ndax digal nañu ñu jaamu ko. Tere nañu tamit ñu bañ kaa moy. Ñu moy ko, tere nañu ko. Digal nañu tamit ñu jaamu ko. Kon ci condition ba mu ñu digalee loolu ba noppi tamit am na lum ñu dikk. Yaa ngi dégg? Abu Saïd al Xudri dañoo mës a tukki, ñoom saxaaba yi. Yàgg naa kaa wax. Ñu dal ci ab dëkkub yéefar. Yéefar bi jaan daal yu koy matt, ñu war koo lugg te wër nañ ba sonn mënuñ koo lugg. Biñ gisee nitu Muhammad yi ñëw ci moom, daan leen luggal leen ñu ko. Fekk na ñoom dañoo xiifoon ñëw, ñu war leen a ganale te ganelewuñ leen. Abu Saïd al Xudri daal ne waaw, mën nañ koo lugg, moo jël ay responsabilité am. Hadis bi mi ngi ci Saxiixul Buxaari, Saxiixul Muslim tamit indi na ko, ba ci fataawaay Ibnu Taymiya yi sax mi ngi ci. Léegi bi mu na leen luggal leen ma ko, Abu Saïd daal ne déedéet, da ngeen ñuy weexal, comme weexal gi ñuy wax ci mbirum ñaan ci benn matt mattub jaan. Mu ne leen luñ koy weexalee, riwaayaat yi muy nettalikat yi dafa bari. Ñii nee nañ 1000 xar la, ñii nee nañ 100 xar la, ñii nee nañ 27 xar la, ñii nee nañ 10 xar la, waaye dafa wutee. Waaye yow xalaatal yow sa jëm bopp, benn matt mattub jaan nga laaj ci 1000 xar, benn matt mattub jaan. Fii nga gis koo xam ne si daf lay di soxla boo xam ne si àdduna ak li ci biir la, jëralu ko sax jox la njëgum xar. Kon kooku xamul àq ñaan, tax àq ñaan dafay joué ci ñaan. Da ngay gis koo xam ne si boo leen di waxtaan ci mbirum ñaan nii sax day waxaale ba sonn, te loolu lépp day joué ci ñaan. Nit ki bu ay mbiram dëgëree rek, bu ay mbiram dëgëree bala ngeen a jëflante da nga koy xam.
Parce que ci jëflante bi rek bala ngeen a déggoo day dëgër lool. Nga xam ne kii ay mbiram dafa dëgër, faaw nga sonn ci ay mbiram mu door a saafara. Loolu lépp sëriñ bi da ko war a xam. Loolu lépp sëriñ bi da koo xam, da ko war a xam. Léegi bi ñu laajee xar yi nag mu luggal leen ko ba mu wér, dafa dem ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que foofu la saxaaba yi bëggoon ñu séddoo ko, mu ne leen déedéet, am nañ kilifa, nañ dem ba ci sunu kilifa. Muy kenn mooy seen kilifa? Déedéet, ñu ne nañ dem ci sunu kilifa muy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ demee ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yenente bi da leen a wax ne foo leen jëlee lii? Mu ne dafa am ku jaan màttoon ñu ko doon lugg mu weexalee ñu ko. Mu ne ci lan ngeen ko saafaraa? Mu daan ne ko Fatiha. Mu ne ko leen wax Fatiha day saafara, daal di ree ne leen sédd leen ma sama wàll. Ndax loolu bu ko islaam dàqoon, yenent bi ñu fi indil islaam dana la wax sédd leen ma sama wàll ci weexal ga. Kon ko xamul di wax day am solo balaa wax mu laaj ba noppi ba xam door a wax. Sénégal nag dama ko yàgg wax, ñi jàngu dañu ëpp ñi jàng. Moo tax réeral leen day yomb. Waaye ñaan dafa sax ci alquran te kenn mënu koo daj. Télévision yu mag yëpp man pare naa pour def ci émission saxal ñaan ci alquran. Ku pare pour dajj ko ñëwal, man maay fay plateau ba. Te déplacement ba ngay déplacé wu ñëw, man maa lay fay sa déplacement, wallahi lazim. Ku pare nag pour débattre ci xam-xam ñaan sax na ci alquran wala saxul ci alquran, man pare naa pour saxal ñaan ci alquran. Yow nga ñëw pour dajj ñaan ci alquran. Ku ci pare rek bismillah, man noppi naa.
Loolu de am na solo moom. Waaw, loolu am na solo lool. Beneen ponk bi nga xamante ne tey maa la ko bëgg a laaj ci mbirum li nga xam ci mbirum kàttan, ci ñoo xamante ne tey judduwaale ñu ko may dal ni dab jafe-jafe boobu, parce que bari na jamono ji nit ñu bari loolu tam feebar bu leen dalal, surtout si ñun ndaw ji nag la ëppee jamono ji ñu toll.
Xam nga feebaru néew kàttan, barki démb rek nit woo na ma ci ne ma ndax mën ngaa faj néew kàttan, waaye nag daan ne ma nag waxuma nag kalmo yi nga xam ne si moom la la maaraay di jox, nga xam boo ko jëfandikoo maanaam pour nga am kàttan faaw nga jëfandikoo ko ma noppi door am kàttan. Nii la ma ko waxee. Xam nga yooyu calmant la.
Waaw.
Nekkul luy faj. Néew kàttan képp ku ko bëgg a dindi ci doomu aadama ba mu set wicc, faaw nga dindi ci moom ndoxum siti, dindi ci moom hémorroïde, deret yi nga xam ne si dafay taq ay ballonnement ak ay ulcère, yooyu nga dindi ko ci moom ba mu set wicc. Yooyu doomu aadama bu mu set ci moom dootu amati kàttan. Dafa laaj temps. Traitement la, nga jël ay biteel nga jox ko ko, mën na koo jëfandikoo ci benn 15 jours wala 20 jours, dootu tàqali ko kàttan. Yor naa loo xam si tey jii nii comme ni mu ko waxee noonu, boo doon ànd ak sa soxna nga jëfandikoo ko, toq café wala meew, meew mu tàng wala café gu tàng, nga jël nii ab ngëp nga def ko ci xóoyal nga naan, guddi googu yëpp doo ci daanu, soxna say sonn waaye yow doo sonn. Mais loolu calmant la, calmant la rek. Mais li ci gën nag mooy jàngoro ji nga saafara ko, mooy li ci gën. Boo xoolee jamono jii nii Sénégal, ñi am 25 ans yëpp ñàkk nañ kàttan, ñëpp a ñàkk kàttan, dañoo néew kàttan. Li ko waral mooy dund gi dafa baaxut. Mais Sénégal na ma Yàlla jéggal, ñi ëpp ci sama classe gi ci sëriñ si, jàngoro boo leen wax ñu ne rab la, néew kàttan ñu ne rab la. Da ngay gis ku gént di sëy sax ñu ne ko rab la, te aka soreek rab. Man dama ko yàgg wax ci samay émission, rab mënta néewal kàttan, mënu ko, du néewal kàttan mukk, mënu ko. Mën naa xañe doom, mën naa gaaw a yàq ci ay relation, waaye néew kàttanu sëy rab mënu ko, du liggéeyam sax nag. Waaye ginnaaw Sénégal nag mbirum rab lañ koo ragal, bàyyi ko xel, lu ñu leen ci wax mën nañ koo gëm.
Bopp bi metti ñu ne rab moo ko.
Bopp bi metti ñu ne rab la, biir bi metti ñu ne rab la, néew kàttan ñu ne rab la, di gént di sëy ñu ne rab la. Te gént lii di gént di sëy, gént di sëy ak lii nga xam ne si moom mooy gaaw a daanu ci seq sa soxna, dara nekku ci rab. Ki nga xam ne si moom la ñuy wax Amirul Qays, ndox mi dafa bari woon a bari, maanaam ñu jégal ma ci gàdd gi, man yu bi dafa bari woon a baree bari, bu masaana yéeg ci giléem yi sax da daan tuuru. Xanaa bu doon ci sunu jamono ji dañ naan rab la. Gént di sëy ñi ëpp ci ñu koy def ay célibataire lañ. Bépp marié boo xam ne si def na ko rek day xaw a gëj a seq ak soxnaam. Ndox mu bari moom mooy waral lool, ndox mu bari. Ak koo xam ne si jot na ci moom mu takk soxna, Yàlla sunu borom da koy yónnee message xamal ko ne ko soxna jot na ci yow. Waaye nekkul ni képp kuy gént di sëy rek àndandoo rab la, déedéet, du rab. Loolu nañ bàyyi loolu. Rab nag am na, dana yàqal doomu aadama. Jinne sax moom moo am, ñun ñooy wax rab rek ba tàmm ko. Kon nag dañ leen fekk si ci kàddu googu rab, waaye rab amut, jinne moo am. Rab dana yàqal doomu aadama, ndax àndandoo rab dañuy wax maanaam lan moo koy sabab ba noppi, ak tamit bu nekkee ci yow yan màndarga lay wane. Di dugg ci wanag te léemu woo dana ko sabab.
Moo tax islaam jàngale la booy dugg ci wanag jiitalal sa tànkub càmmooñ, muy tànk gauche, pied gauche. Nga wax auzu billahi, bismillahi, allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaayisi. Jiital sa tànk gauche, pied gauche. Booy génn nga jiital sa tànkub càmmooñ, muy pied, déedéet, booy génn nga jiital sa tànkub ndeyjoor, muy pied droite. Nga wax xufraanaka. Lépp luy loraange lu nekk ci biir wanag bi, Yàlla dana la ci musal. Waaye nag boo ko du def, àndandoo rab dana la yomb. Nekk ci biir wanag di wax dana joxe àndandoo rab. Nekk ci biir wanag di wax dana joxe àndandoo rab. Def bopp neen ci jigéen dana wala àndandoo rab. Awra góor buy feeñ muy óom yi nii jëm suuf dana sabab àndandoo rab. Ala kulli xaalin. Di saw ci taataa dana wàññi wërsëg, dana sabab àndandoo rab. Di tuur ci ab sën dana sabab àndandoo rab. Li koy sabab bari na. Duy am ndoxum sangukaay mu jiitu la ci biir wanag wa ab diir dana sabab àndandoo rab. Di seq sa soxna di wax dana sabab àndandoo rab. Yooyu yëpp da koy sabab. Ak dox digg njolloor, muy diggante 15 heures jàpp 16 heures. Loolu dana ko sabab. Léegi nag rab nag bu demee ba dugg ci yow balay yàqal, léegi ci yan màndarga nga koy xamee? Dana am ñoo xam ne si bu leen tàmbalee yàqal, seen genn wàllu bopp gi day métti.
Day métti.
Am na ñoo xam ne si waxtu leen bi mu leen di yàqal, da ci am ci waxtu yi, waxtu woo xam ne si saa bu heure boobu noonu saa bu jotee rek dana am méttit bu tar bu lay faral di daane. Moo xam muy biir, moo xam muy bopp. Méttit bu tara tara tar. Moo xam muy waxtu timis la, wala tàkkusaan, wala suba gi, wala digg bëccëg gi. Waxtu woowu saa bu ñëwee rek tawat gi da lay daane. Loolu àndandoo rab da koy def. Àndandoo rab dana sabab tamit muy góor muy jigéen, saa bu nekkee ci relation boo xam ne si pour maanaam takk soxna lay doon, wala wut borom kër, dana sabab ay xuloo yu ndaw di faral di am ci seen diggante. Seen diggante yàqu day yomb lool. Te seen diggante nag buy yàqu ci coow lay jógee, te coow loolu bis bu demee ba jàll da ngay réccuwaat. Da ngay xam ne maanaam ka doon def lii du yow, waaye yow yaa ngi door a nekk. Fekk na jamono jooju moom dugg na la ba di la yàqal. Nga xam si boo duggoon cib sëy sax mën ngaa gaaw a génnaat cib sëy bi. Ba boo duggoon cib sëy tamit doom mën na laa bañ a yomb, njaboot. Parce que dana xañ njaboot. Àndandoo rab lu doy waar la. Da nga gis koo xam si day doon borom alal ju baree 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 bari, waaye du lijjanti lenn ba mu sotti.
Dëgg la.
Ñaari tamit alalam fu mu toll day dellu ginnaaw. Gis ngoo xam ne si fépp fu mu taxaw di fëgg rek ay mbiram day dëgër këcc. Du mën a lijjanti dara ba mu sotti. Àndandoo rab bu koy yàqal la. Ala kulli xaalin. Mu nekk ay mbir yu doy waar yoo xam ne si doomu aadama buy dox ci kaw suuf war ngaa def la tout ba doo am àndandoo rab bu lay yàqal. Da nga bëgg a jëflanteeg ay job borom millionnaire wala milliardaire wala boroomi teraanga wala nitu ko àddina wala nit koo xam ne si ku tedd la, ku àgg ci Yàlla. Waaye à tout le temps rek day mel ne day am lu dox ci seen diggante yéen ñaar ba doo leen mën a jëflante. Saa boo jàppee ne tey lay mbir mi sot, boobaa lay mbir mi gën a dëgër. Nga xam ne looy lijjanti rek day dëgër. Kon àndandoo rab lu doy waar la. Te képp kum nekk ci yow nag, jugal gaaw saafara ko. Dana taal kër, dana sabab kër goo xam ne si ñu fa nekk ñoo bokk ndey ak baay te duñ mën a juboo.
Dëgg la.
Ñoo xam ne si tey jii benn famille lañ, duñ mën a nekk ci seen jàmm. Gis koo xam ne si saa bu juree ak njaboot, njaboot ga tawat da leen di yomb. Ñii tawati biir, ñii tawati ba, da ngay gis ñoo xam sax daf leen di gumbaloo, ñii da leen di muumaloo. Rab li muy def bari na lool sax lool. Kon lu doy waar la, lu doy waar la. Mën nañoo jàll ci leneen.
Jërëjëf sëñ Modou Touré, xam naa ne kàddu gi am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan wi ñuy waxtaan tey ci mbir mu ñaan, parce que loolu saa su ne rek saa boo génnee rek wax ay wax yoo xamante ni am solo la. Xam naa ne fi may tënkee ak yow ci li nga xamante mooy amoon ci émission jeex na, Babacar muy signalé temps bi, ñu wax tey ci mbir mu li nga xamante mooy dugg ci xalwatu, mu nekk mbir mu yéeme yéeme wala ak ci li nga xamante ne tey ci yenn ñaan yi nga xamante ne yaa ngi koy defal doomu aadama yi ci àdduna bi.
Waa, xam nga mbirum xalwatu nag lu metti la moom tamit. Amul benn yenent boo fiy tudd, benn yenent nag laa la wax de, te jaarut ci xalwatu. Bépp aajo boo xam ne si yaa ngi koy sàkk te mu bëgg mu gaaw, mën nga koo jaar ci xalwatu ndax moo ci gën a gaaw. Yëmut ak dara. Xalwatu yëmut ak dara, waaye dafa am condition yum laaj. Sëriñ bu ragal Yàlla dëgg moom moo ko man. Bari na ñuy taxaw ci internet bi di la tuddal xalwatu, te waat naa ko ci màggaay sunu borom, fañ koy duggee boo fa defoon caméra surveillance dañuy nelaw bay bëgg a dee. Xalwatu liggéeyu guddi la. Bëccëg gi mën ngaa nekk sa bopp, waaye guddi gi waroo cee nelaw benn yoon. Man lu dul xalwatu sax laa la wax de, lu dul xalwatu wax naa la ko fii léegi. Man bala maa gëmmu bët ginnaaw ji li fajar la. Loolu dama ko xas ba tàmm ba noppi, mënatuma koo dindi ci sama jëmm ji. Mën naa dem benn kër di fa gan ganlu, nekk fa gan, di maanaam di bëgg def ay pexe pour guddi gi ma mën a dallu. Ndax doomu aadama yëpp dañoo yemut, am na ñoo xam boo du nelaw ci guddi gi mën nañuy ñaaw njort.
Dëgg la.
Ak loo doon doon kilifa.
Dëgg la.
Ndax jamono ji moom moo toll foo xam ne si kenn daa wóolatut kenn.
Waaw.
Waaye jëmme xalwatu sëriñ bi nga xam si moom moo la koy dugal daa war a laab. Laab gu sell nag. War naa sangu farata. Istixfaar lum néew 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 war na cee dóor du toll ci 1947 mu darabu ko ba muy 6 fois. Multiplier ko ba muy 6 fois. Ngir tuubal sunu borom, ngir laabal ab xolam ak làmminam. Jàpp ba sell, néeg ba muy dugg am na rawxaan bu ci nekk. Kër goo mën di nekk rek, kër goo mën di dem am na rawxaan bu fa nekk. Rawxaan mën na lay yàqal, mën na lay jariñ. Am na kër yoo xam buñ añee duñu reer. Rawxaan wala mu laaj xëy na dañ koo xamul, duñ ko jox, xamuñ sax luy loolu, xamuñ ko sax. Te fekk na rawxaan wala muy laaj moo tax ñoom buñ añee duñu reer, bu ñu ndekkee duñu reer. Bis mooy ñëw rek ñu jekk-jekk rek maanaam xéewal gu yaatu dugg fa, xëy na dañoo laal lu rawxaan wa soxla, xéewal yi ubbeeku. Bu jàllee mën naa tëjuwaat. Léegi néeg bi ngay dugg di ci def xalwatu bi, rawxaan bi ciy nekk mën naa doon bu soxor, mën naa doon bu laabiir. Waaye am nga ñaan gooy def ngir mu génn yaatal la. Ñaan googu boo ko defee te génnut yaatal la, am na beneen ñaan booy def ngir yéen ñaar da ngeen fi mën a nekk te nga koy tënk ci jàmm, ngeen nekk ci jàmm ak salaam. Léegi nag nga door a jublu nag ci mbirum waa ji, jox ko àqam ju mat sëkk nag, te nga seet ci Yàlla sunu borom. Xalwatu kenn mënu laa wax sarax ba nga cay génnee lu dul ci ñaareelu fan ba sala lañ waree dëgg-dëgg sarax ba. Jëmmi xalwatu kan kay duggal moom tamit na laab te sell te mu gëm la gëm gu mat sëkk. Wallahi bu doon sikk sàkka ci yow, yëkkati milliard jox la di sikk sàkka ci yow, du ko jariñ dara, la ko dul jariñ dara. Baa muy xel ñaar dara la ko dul jariñ. Waaye xalwatu képp koo xam ne si duggal nga ko ca sensé te gisut boppam, moom moo war a xool boppam. Ah, bu fekkee ne sëriñ ba ragal na Yàlla nag laa wax, jaar ci yoon moom war a jaar. Boo ci duggalee moom jëm boppam ci ñetti weer yooyu noonu gisu ci boppam, na xoolaat boppam. Bal la amul yërante bu ci jaarut nag laa wax, amul yërante bu ci jaarut. Te yërante yëpp faj aajo leen ci taxoon a jóg, te bañ ci jaaree tamit seen aajo fajana. Kon amul aajo bu mënta faj. Waaye nag ki ngay fajal aajo moom mooy kan ak ban gëm-gëm la am ci diggante, parce que sunu borom dafa wax ne jaam bi fa may njortu rek ci loolu laa koy sédd. La nga koy njortu rek loolu la lay sédd. Di avertise nag, du ma ne sax di avertise, di ñaan sama xarit bii muy 5 tonnes.
5 tonnes.
Seytaane dafa bari doole. Te fu mu xajul rek lay dugg. Coow lii nga xam ne si moom mooy riir ci internet bi ñu ma koy yónnee, li tax ñu ma koy yónnee li mu nekk sama nit a tax.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan mu jël coow lépp mu teg ko ci suuf. Coow lépp mu teg ko ci suuf. Amaana nag lim doon sama mbokkum jullit.
Dëgg la.
Ndax jaam bi fa mu mujj Yàlla rek moo ko xam.
Dëgg la de.
Bul ne kii ci ay caaxaan la nekk, ku bon la. Parce que yow mi nekk ci lu leer, nekk ci dëgg sax, xamoo fa ngay mujj. Man ngaa mujj ci ak kéefar, moom mu mujj ci loo xam ne si ku texe lay doon.
Dëgg la de.
Kon képp kuy jullit, jëflante rek moom la la sunu borom bi digal. Muy ad diini han nasiha, muy diine laayante biir la. Te Yàlla sunu borom nag tegut benn bakkan bu lu mënu nag. Moo tax mu ne laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha. Te lii nga xam ne si tamit maa ngi leen koy ñaan, damaa gëm ne seen bakkan attan na ko, muy jàmm.
Jàmm.
Ñu jël coow lépp ñu tegaat ko ci suuf.
Dëgg la.
Muy diggante Omar Sakho ak Sa Thiès, muy Balla Gaye ak rakkam.
Dëgg la.
Yooyu yëpp mbirum saytaane, te saytaane fu mu xajut fa lay dugg. Dañoo nekk sama mbokki taalibe nag, nekk samay mburit, samay mbokki murit. Moo tax ma sañ leen a digal lii. Bu fekkee ne déggal nañ ma, te cofeel ga ñuy wax ci sama diggante ak ñoom dëgg la, ak ngëm ga nga xam ne si moom la ñuy wax ci seen diggante ak Serigne Touba, man may ab sëriñ ci ñoom, doon kilifa ci ñoom. Yëpp amaana bëgguñ sax maanaam mu àgg fenn fi. Waaye nag li ma leen di ñaan, nañ xam ne ay taalibe Serigne Touba lañ, nañ xam ne ay julli lañ, te julli dafa am lu mu yelloo. Loolu lépp nañ jël kas ak kàmb ñu gas ko ba mu xóot, ñu suul ko, yemale foofu coow. Bu ma sañoon de dootuma ko ci dégg te mukk. Te it bu mu jógee ci émission bi tamit dinaa ko woo. Di leen ñaanal nag yéen waa Actubuzz nag bu baax, ndax taxawaay bu rafet bi ngeen am ci màggal gi fii ci sama kër gi, maa ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm. Sant naa leen bu baax a baax a baax te gërëm leen. Du ma ne bulet nag, ndax événement Touba bu jot jamono jii nii, saa boo leen ñëwee Touba sama kër gi ngeen di dal, ba temps bi ngeen war a def lépp ngeen def. Boo leen doon am weer ci kër gi sax du ma seene mukk. Léegi nii rek gan yi Mbuur yii nii di ma wax naa ma suba lañ bëgg a dem, maa ngi naan dama cee am naqaru xol, parce que bu ma sañoon dañuy toog ginnaaw, maanaam dañoo nekk ci jamonoy vacances, mën nañoo toog vacances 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 ba seen dat jeex ñuy door a demaat. Bu dee ak dund dong li fiy nekk ci ak dund moom mu ne su koo jeexal, ndax saa su nekk Yàlla suñu borom ak i xéewalam. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di wax wa aleykum salaam wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.